Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy amal doxanto ci waaxu Sénégal. Yéen kaay bi ne fitna gi tàmbalewaat na. Walf Quotidien lu ëpp 300 sénégalais yoo xamante ne kenn xamul fa ñu féete, te moo ne de ca Kafountine la ñu jógee doon dem ca Espagne, jotunoo yegg te kenn xamatul fa ñu mujjee ci biir géej gi. Yéen kaay bi de immigration bi dooraat na, mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Sud Quotidien felu ko ne Barça wala Barsaq, lim bu takku ci ay ndaw jóge nañu Sénégal bëgg a wuti koom ca bitim réew. Yéen cabinet suñu wax yile faw ñu xoolaat ko, ndax ñay jógee ca Mbour, Saint-Louis ak feneen ak feneen ba Kafountine, loolee day gën di jur loraange ci ndawu Sénégal. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien, li am ba des mooy Greenpeace daanaka àndulu benn yoon ci ni mbir yi di doxee, xam le ne jaaxle na lool ci ay ndawu Sénégal yi jël gaal wutali koom ca bitim réew. Ousmane Sonko ne lu ji njàkk du kenn ku dul nguurug Macky Sall moo jotuta taxawu ndawu Sénégal, ba tax na seen yaakaar tas. Maire bu Kafountine yaakaar ne mbir yi jot nañu wut ci solution, ndax mu ngi bëgg a ëppi loxo. Nguurug Sénégal nag mel ni ku jaaxle lool ni mbir yi demee léegi ci wàllu gaalu looco yi. Yéene kaabi di Critique ne Greenpeace moom jot naa joxoñ baaraamu tuuma lii di pouvoir public bi, politique publique la gis ne moo demeewu ni nguur gee jotut a taxaw askan wi ci wàllum xëy ak leneen ak leneen, ba tax na mbir yi dem ba daanaka kenn mënatu leen a téye. Ndaw yi ñu bari wutali kom ca bitim réew jaaree ko ci gaalu looco yi, ñu ngi jaay seen bakkan Barça wala Barsaq. Yéen cabinet ba ca mujj 300 ndaw yoo xamante ne baw nañ ci Kafountine ba léegi kenn xamatul fu ñu mujjee. Ousmane Sonko moom joxoñ baaraamu tuuma njiitu réew mi Macky Sall. Mimi Touré woo na gouvernement bi ngir ñu xool solution, ndax waxtu wa jot nañu xool lan moo sabab ndaw ñi di jël gaal yi di wutali bitim réew. Yéen cabinet di L'Évidence xëy di laaj 300 ndaw yu bawoo ca Kafountine wutali waax yi ngir amee koom ca bitim réew. Yéen cabinet ana fan la FONGIP nekk, ana fan la ANPEJ ak DER ak yeneen ak yeneen kuréel yi fi nguur gi jot a taxawal ngir ñu taxawu ndaw ñi ci wàllu financement, ci wàllum xëy? Yéen cabinet tey jii la gaal yi gën a tar, Barça Barsaq gën a taxaw. Yéen cabinet di L'Évidence xëy duñu ko leeralal. Yéen cabinet di Turbine xëy taxaw ci wàcca élection présidentielle yu 2024. Njiitu réew Macky Sall mi doonatul candidat ci yooyu la woote, waaye tey jii lu ëpp 10 candidat yu APR ñoom jot nañoo yëglu, kenn ku nekk bëgg a wutu njiitu réew Macky Sall ci boppu APR ak dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Yéen cabinet xeexoo gi sax tàmbale na ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Ay responsable APR ne pare nañu ngir itamit défier njiitu réew mi Macky Sall. Mame Boye Diao moom xaarul ndigal, jot na fësal candidature am jëm ci dagaan baatu askan wi ci yooyu la woote. Yéen cabinet di Le Mandat ne candidature présidentielle bi tàmbale na am jafe-jafe, ndax am nañu ci dugal bopp rocci la meññ ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Am nañu bàyyi njiitu réew Macky Sall rek muy doxal, waaye nag la ñu fexe ak la ñu nar ñoom daanaka togg nañ ko ba noppi. Dañuy xaar njiitu réew Macky Sall def tànneefam ci candidat bu Benno. Yéen kaabi di Le Mandat moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien, kenn ci candidat Benno yi am na kuñ ci lamlame, Amadou Ba war a mun a wutu njiitu réew Macky Sall, waaye nag am na ñuy jëfandikoo ay compte Amadou Ba di fësal ay xibaar ci daanaka réseaux sociaux yi, moomale ko Amadou Ba te moomu ko, tax mu leen di artu ne buñ ko booleeg njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di L'Observateur xëy duñu dégtal parti Pastef bu Ousmane Sonko ci wàllu communication. Bokk na ci tamit li war a tax Ousmane Sonko mun a moytu la daloon Karim Wade ci 2019. Yéen kaabi dikkat na ci. Yéen kaabi mu ngi ñu dégtal tamit Birame Souleye Diop, kenn ci jege ñaale Ousmane Sonko mi ñu ne mujjee na kaso, yóbbu nañ ko démb sous mandat de dépôt. Yéen kaabi di L'Observateur, yéen kaabi di Walf Quotidien, tey lu ëpp daanaka 10 cadre yu Pastef yoo xamante ne amatuñu afiya, dañ leen ko xañ, yóbbu leen kaso. Ku demee ni El Malick Ndiaye, ku demee ni Bassirou Diomaye Faye, ku demee ni Fadilou Keita, ba ci Birame Souleye Diop ak ñeneen ak ñeneen, doonoon ay cadre yu Pastef daroon Ousmane Sonko, waaye tey jii yoon tënk na leen. Mu ngi ci yéen kaabi. Yéen kaabi di 24 heures ne leneen lu tënk Sénégal di mbirum corruption, wàllub guerre mi ñuy xeex ci Afrique. Corruption goge, kii di Serigne Bassirou Gueye, njiital OFNAC, jàpp ne daañu taral xeex bi ngir mun ko fee jëlee. Bokk na ci Amnesty International sos na nguurug Sénégal ngir mu jël matuwaay ya ca war ngir fagagal li nga xamante ne mooy guerre bi ci mim réew. Yéen kaabi di Le Soleil des ci réewum Sénégal, wàllub dem ak dikk ci jaww ji. AIBD nag la xëy teeri ji di ñu dégtal ni AIBD rafetaate, jéego yi ci nguur gi def ak ña fay jëlee avion, lim ga gën a takku lool. Air Sénégal moom di gën a jëmmal boppam. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñuy dégtal Aliou Cissé ak doxalinam na muy doxale ci match amicaux yi, match xarito yi muy amal. Yàggul dara sax.
Sénégal jot naa duma Brésil. Tey ji match xarito geneen Sénégal Algérie ci weeru septembre gi ñu jëm. Ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu football, seen kaddu ci stade, rafetlu nañu doxalinu Aliou Cissé, ne bile doxalin bu dakkul équipe nationale bu mag a mag la ñuy am, ndax saay su ne ñu tollanteeg yeneen équipe yoo xamante ne ay kàngam lañu ci wàllu football, te Sénégal day wone boppam ci wàllu football. Bile doxalin daal, Aliou Cissé bum ko ba, ndax ngeneel la ci équipe nationale.